Ne xëy na incohérence bi nit ñi di wax.
Vraiment.
Mooy nga dem ci élection, peut-être que am nga ci explication, ah, et ñun c'est ce qu'on demande, c'est-à-dire que les gens demandent à comprendre, c'est-à-dire nan la ñuy def, nan la ñuy mën a comprendre Benno Bokk Yaakaar bi ngay revendiquer. Li ñëpp doon gis mooy bu seen pexe sotti woon tey doo toog fii en tant que maire.
Ñi ngeen fi ngeen ma bëgg a bàyyi tamit bu seen soxo pexe sotti woon du ma nekk maire.
Waa bàyyil ma Non, bàyyil ma jeexal, bàyyil ma jeexal question bi. Dama ne est-ce que tey jii ñooñu nga xamante ni bi ñuy ànd ak yow di la jox mandat di renouveler le bàyyil bi nga xamante ni moom la ñu am ak yow ci confiance, jàmmaarloo ak ñële nga xamante ni jàppoon nañ ne seen pexe bu sotti woon doo falu, est-ce que ce même effort là yow def nga ko dellu ci ñoom laaj leen ndax mandat bi ngeen ma jox da ngeen ma ko jox pour ma dem jox ko ñi nga xamante ni seen pexe bu sotti woon du ma falu? Est-ce que ce travail de courtoisie wala d'élégance, est-ce que loolu am na loolu? Est-ce que yow jàpp nga ne li xew incohérence la wala cohérence la?
Cohérence. Man Médina sama électorat dara dañu ci. Gis nga réseaux sociaux yi moo nax ñu bari. Man mën naa politique de. Xam nga lan moo fi xew? Da nga dul ànd ak Sara Cissé nga créé cinq profils, say juróomi xarit ku ne créé cinq profils, ngeen ne ci internet bi di wax ñu naan mbooloo la. Man tey en une semaine de parrainage def naa 5000 et quelque. Sama mbooloo dara jugu ci ndax am naa courtoisie bi ñu toll nii ba ma cay def. Ña ma war a waxal wax naa ak ñoom boobu sali la ñu fekk hôtel Amaryllis. Ña ma war a waxal à l'unanimité ca ña ma waxaloon ba may demal sama bopp. Xam nga yéen ban étape ngeen tëb? Yéen a ngi naan fi nga nekk léegi bu seen pexe kii yoon doo nekk maire, mais ña ma nekkaloon tamit bu seen pexe juboon du ma nekk maire.
Ñan nga nekkaloon?
Ndax Non, dama ne la Yewwi Askan Wi dama nekk ci membre fondateur yi. Ma nekk Paris ak Khalifa Sall. Ñu tourné gisandoo ñu bind tout sauf Bamba, Bamba Fall non du ñu nangu mu jiite ñu Médina. Ma won ko ñuy reer, man ko Khalifa Sall xam nga damaa bëgg bala ngay atte nga xam li ngay atte lan la. Parce que nit ñi fin wu xeex la ñuy jugé, mais du ñu jugé lu indi xeex bi. Man sama bopp dañ maa poussé à la porte. Waaw, non déglu ma rek, non boo leen posé, non da ngeen di déglu, déglu leen ba ma non déglu leen, di nga ma déglu de. Man kenn du ma soxo sorxo sorxo, di ngeen ma déglu.
Àggalil.
Non ki di ngeen ma déglu, soxna si di ngeen ma déglu de, di ngeen ma déglu. Man du ma seen gan yooyu ngeen di sorxo sorxo. Di ngeen ma déglu parce que boo posé question am leen dalu déglu.
Vraiment, je suis dans le
Dañoo toog, ma nekk Paris, Khalifa Sall nekk Paris, ci tur laay tudd. Ma won ko revue de presse bi, gis ay journaux, on était le 6 octobre. Ma ni ko waaw, Yewwi Askan Wi nan la mënee taxaw def ay article génn ci presse bi ba presse bi génne ko à la une naan tout sauf Bamba Fall, Bamba Fall non, il perd la Médina, du ñu jiite, du ñu nangam, du ñu nangam. Ma sama xale yi bëgg a tontu, xale yi yónnee ma élément de réponse yi ñu war a tontu, mun ma noo jarul ñu koy tontu, damay ñibbi Sénégal suba, loolu su ma demee mu dakk. Mu jiitu ma Sénégal, mbir mi yokku dakkul. Ma ñëw Sénégal transféré waat ko message yi ak revue ak kii coupure de presse yi. Ma gis ni mbir mi gën na garaaw léegi. Bi may dellu si boo fekk na waa Médina mer ba toj, te nee naa leen Xalifa bu ñëwee réglé ko, mais jotu koo mën a réglé, xaw ma lu tax nag. Ñoom ñu taxaw, bi ma ñëwee man leen xale yi taxaw leen, ma woo waa Yewwi ñu installé ma, ñu dem yóbbu document yi, ñu rejeté ko ni non, ni ngeen ko defee baaxul, Bamba du ñuy jiite woo. Ñi ma àndal gis seen bopp, woote assemblée générale, cotiser seen caution ni ma kenn duñu toroxal, tolluñu fu ñuy toroxal te demandé wuñu kenn jiite ko. Dañoo bëgg woon waaye Yewwi ne Médina ñun ñoo koy gañe, du Yewwi, du Xalifa, du Sonko. Ñun Bamba Fall bis ni ki tey boo ci dëgëree ñun dem nañ suñu yoon, àndatuñu ak waa Yewwi. Tey loolu moom may ndam ndax Médina ñoo dajaloo rue 41 angle 26 ni ma bis ni ki tey comme que dañuy wut a toroxal te doo n'importe qui, àndatuñu sax ak waa Yewwi, nañu wut tur ci lañ jël Médina ci xol. Damaa bëgg ngeen xam Médina ci xol jour boobu la ñu ko jël ni kon comme que loolu la bis ni ki tey Xalifa def na lim ci mën mais antuwul, ñu ngi gërëm Xalifa Sall ndax ku baax la te àdduna du yàgg ba ñu wax ko wax ju ñaaw. Mais comme que ñi mu àndal ci coalition bi nee nañu bëgguñu Bamba Fall ak ñi mu àndal, kon ñu ni ku ñu bañ ñu gën laa bañ. Ñu ni kon lu ñu am jël. Léegi non, may leen ma yeggale, may leen ma yeggale question bi ñett la. Soxna si, 4 heures du matin jotagul. Léegi ñi ñu àndaloon ni comme que bis ni ki tey comme que waaye Yewwi nee nañu bëgguñu Bamba Fall, ñu ni comme que sam kumbaay bañ sàmbaay rasu. Lan la ñu bëgg? Nit nee na bëggatuma la, nga toog fa naan bëgguma askan bi xas ma naa ci kii lu ñu la fa def yow a sëy neex na, tas dagan na, sëy dagan na, bëggatuñ ñu. Léegi lan ngeen bëgg? Ñu toog fa rek ñu naan way war a ñoo dem feneen? Déedéet, ñun ñu xam ne Médina coalition bu ñu àndal ñun ñooy gagné Médina. Parce que Médina li ñu ñuy wax ak li journaux yi di wax ak li internet bi di wax, ñu koy ñuy bindu leen neex la, mais ñun ñu fay dëkk Ak la ñu fa def, gëmoon nañu suñu bopp. Boobu nag la ñu créé Médina ci xol, ni ñu ni élection Médina ci xol la ñuy demee. Ñu liggéey ci Médina ci xol lu yàgg, mu dem ba dépôt yi des. Ñu ni yaakaar naa ni Médina mën nañ koo gagné, mais bu ñu sañoon bokk ci coalition buy gagné ville de Dakar pour ñu am fay adjoint au maire.
Atia, monsieur le maire.
Bi ñuy demee ci loolu, non, yéen a ma laaj ak gëm sa bopp, mais boo leen teel doo leen wax, doo leen xam fi problème bi jógee.
Waaw, mais monsieur le maire, xam nga.
Non, loolu bi boo loolu amee.
Monsieur le maire.
Bougane Gueye Dany, non.
Monsieur le maire, foog mu am ay relance.
Non, kon da ngeen di poser par benn question.
Après on se perd même.
Mais bu leen boo mënoo, attendez. Boo teglee ñetti question posé ko, ñetti réponse ngay am.
Il faut qu'il y ait des relances.
Kon posé leen par benn, ma tontu par benn.
Non, non. Non, on va relancer. Fati, vas-y.
Non, da nga ni ma bokk nga fii, bokk nga gëm sa bopp, ci fan nga bokk? Ma lay won ni lan moo ma boole fii ak lu ma boolewul fële.
Mais justement.
Non, bu fekkee ne nag yéen boo ngeen di poser question te doon xaar réponse bi, ngeen bañ ko poser.
Waaw, mais réponse bi.
Vous m'aviez posé trois questions, vous aviez droit à trois réponses.
Voilà.
Termine.
Terminé.
Donc loolu moo indi bi gëm sa bi Médina ci xol di meeting, Bougane Gueye Dany ñëw may ñu loxo, ndax sama xarit la woon. Bi ñuy dem, waaw, sama xarit, non, sama xarit la woon ci politique jamono jooju. Wax ju leer laay wax. Biñ ci waxtaanee boobu, ñu ngi bëggoon loo xam ne tamit lu mag lay nekk pour jàkkaarloog pouvoir bi ak Yewwi bi. Après ñu am proposition Pape Diop, mu ñu Karim Wade leen woo. Loolu ñun ñi xamuñu ko, xamuñu li xew. Karim Wade woo ma, ma ne ko wool Bougane, ñu waxtaan pour ànd ak ñoom Karim Wade, pour Pape Diop sax bu fekkee ni mooy jiite baax na. Wante ñu dem ba ci biir antuwul, parce que Bougane tamit nee na kenn du ko jiite. Pape Diop tamit dem ba ci biir tàggoog waa PDS. Pape Diop seet si waat ñu pour ñu ànd, man moom Bougane. Man d'accord naa, mais Bougane ni moom d'accord parce que candidat la à la ville. Léegi alliance boobu yàqu te dépôt baa ngi jot, maa ngi moom rek a ci des. Ñu ne kon nañu dem, mais dem bi ñu dem du benn militant bu ma jox, du benn militant bu ma jox, du benn candidat bu mu am ci liste bi, parce que ñun on était clair. Ñun nañu àndee woon yaa 15 ans la ñu àndaatee ba léegi, équipe boobu moo fi nekk. Kon ñun raquñu suñu bopp. Waa Médina amul ku ñu jox. Ñun ña àndoon ñoo àndaat jël waa Médina ña ci des ci société civile beeg yooyu dugal leen ci. Kon jëluñu liste bi ñu demee, dañu ñoo abal récépissé, ñu tudd gëm sa bopp. Moo tax boo xoolee tey, boo xoolee bulletin bi, yaa Médina ci xol nga ciy liir. Gis nga bulletin baa ngi nii. Ñun dañoo insister nii Médina ci xol ngeen ñuy bindal ci bulletin bi. Ki ñu abal récépissé, ñu bind turam ci kaw. Donc wax ji dafa bari te tontuwuma boobu ba léegi. Occasion laa am pour wax ñi ni ñun dañoo pare woon tudd Médina ci xol gagné, te moom la ñu campagne. Dëgg la nag, récépissé Bougane la ñu demee, ca la ñu gagné. Ma ko ciy gërëm nag, ndax taxaw na, jàpp na, sonn na ci, jàppale nañu. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, waaye di fàttali ñëpp ni Médina ci xol dafa taxawoon te moo gagné élection yi.
Monsieur le maire.